Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës, kuréel gi ëmb chirurgien dentiste yu Sénégal di ordre ba nag tey ñoo am lu leen naqari lool ba tax ñu xëy janoog taskatu xabaar yi. Li ko waral bokk na ci ab projet de loi bu ñu ne dañ koo fas yéene nag kon waxtaane ci Assemblée nationale. Gannaaw nag ba ñu ne nas na ko ba noppi te xamuñu lu mu dëxëñ boobee projet de loi, ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu daal di koy xoolaat mbaa boog balaa ñu cay wax lenn ca Assemblée nationale nañu xam la nekk ca biir. Ci wàllug nag wér-gu-yaram ñeel wàllug paj mi fii ci Sénégal, CAMES nag seetlu nañu ne 2022 sénégalais yi nag am nañ ci ndëgërlaay bu baax a baax, ndax 70 candidat la woon ci mujjantal gi, 68 ci sénégalais dugg nañu ci CAMES 2022. Loole nag ki nekkoon doyen faculté médecine bu Sénégal di ko rafetlu bu baax a baax. Nee na nag dara bettu ko ci bu ñu gisee nag njàng mu kawe mi ni muy doxee ci Sénégal. Boutique yi nekk ca Thiès ñoom ña ngay yëglu mu lu mu jëm nag ci njëg yi nga xamante ni xam ngeen ni kilifa yi dañoo taxaw ngir ñu wàññi ko njëg yooyu nag. Gannaaw nag ba kon bàq ba jigéen ne képp nag kuy boutique na nga wàññi njëg ya, mu am nag fu ñu ko teg ci lu leer. Ñoom boutique yooyu nekk ci diwaanu Thiès am nañ lu leen naqari, ndax nee nañ ña ngay jaay ji perte. Grossiste tamit naka noonu fas yéene wu ñu wàññi benn yoon la ñu wax ca diwaanu Thiès. Daañu wàññi am duñu wàññi, lu mu ci mën a doon la ca kanam raw li gët, ndax ki nekk gouverneur bu Thiès ma nga leen di dànkaafu njëgee moom par force dañu koy wàññi. Tàggat yaram dinañ ci waxit ak ni ñu fas yéene nag kon maanaam Sadio Mané mi nga xamante ni du bokk kon ci jongante yu njëkk yi ci li ñu xamle, lan moo koy remplacer mbaa bokk ana kan moo ko mën a remplacer, ku ko mën a wuutu moom Sadio Mané. Entraîneur bu Renaissance de Yoff di Saliou Touré moom la mu gis mooy kii di Ismaïla Sarr wala bokk Crépin Diatta, ñoom ñaar ñooñu nañu joxante loxo te xam ni Sadio bu nekkul ci terrain bi am na nu ñuy doxalee rek dinañ mën a am ndam ci loolee ñu yóotu. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ma ko waxee woon ci ndoxteel li, ordre bi ëmb chirurgien dentiste yu Sénégal nag ma ngay yëg lu boobepp kuréel, ndax ñooñee di chirurgien dentiste yi nag nee na nguurug Sénégal daal dafa am ab projet de loi bu leen soxal te xamuñu nag la nekk ca biir. Mu mel ni kon daal ba ñu koy nasaka nocc dañ leen taa seppi ba mu set wecc, te ñoom loolu nag duñu ci ànd benn yoon. Tey ci suba xëy nañu janoo ak taskatu xabaar yi di sàkku rek ci ministère bi ñu gàllu wàllu wér-gu-yaram, di sàkku it ci kilifay réew mi balaa boobee projet de loi ñu cay def naka su du noonu ci Assemblée nationale nañu ko xam ba noppi xamit la mu dëxëñ. Fatou Bintou Konté Jafara ba ciy leeral.
Ordre chirurgien dentiste yi nag, nguur gi dafa yor ab benn projet de loi fas yéene ko jébal Assemblée nationale, te moo ne ñoom ñooñu seen métier la concerné, te la ne ci biir ñoom boobu ba tey xamuñu ko, mu di lu leen xaw a jaaxal torop.
Bu fi ñuy wax nii ordre jotul exemplaire am. Léegi nag naka noonu ñu ne ah xëj na ña ngay settali, setagul, bu setee dinañ ñu yónnee. Amuñu ci am lu dul ah yéen de seen texte yi jaar na conseil de ku ne ñu jënd jaan ci pas pax, nañ xaar ba xam lu ci ne. Lañ ca gis nag méngoowul ak lañu jàppoon ba ñu dajaloo.
Teg ci nag projet de loi boobee dañ ci indi ay rectificatif, maanaam dugal ci ay poñ yu bees te ñoom yëguñu tinu.
Li ñu waxtaan yépp kenn mësul wax article 16, maanaam nit ko xam nañu koy expliquer nag ci tubaab, personne morale de droit public dotée de personnalité civile et d'autonomie financière, c'est-à-dire que ñun ñu moom suñu bopp, te képp ko xam ne def nga loo xam ne naka su dul noonu la, mun nañ la topp, mooy personnalité civile bi su ma juumul. Ah loolu ñu teggi ko teg ko fële ni loolu yëpp dañ ko tëgg ci benn mot, mooy personne morale de droit public, te mu nga woon ci texte bu njëkk ba. Lu tax ñu defaat ko ci bi? Nañ ñu delloo suñu yëf. Loolu laa wax, loolu c'est pas normal.
Te pourtant de jébbal nañu ay bataaxal lu bari ki nga xam ne moo di seen ministère, mu di ministère de la Santé, pour am ci copie bile, mais boobu ba tey kenn faalewu leen.
Ñu bindaat ne leen ndax doo leen ñu jàppale, bindoon nañ leen benn courrier yónnee leen pour ngeen jox ñu benn exemplaire li war a dem assemblée, dara.
Ñuy wax ni daal ñoom dañoo xool ba xool ni seen liggéey bi amul benn importance fii ci Sénégal ci kanamu ministère de la Santé.
Tolof tolof boobu li gën a rëy, dama yaakaar ne loolu la.
Moo tax ñuy ñaan, comme ñun léeg-léeg bu ñu waxee ministère bi day mel ni du ñu déggante. Waaw, war na am kuréel boo xam ne moo sut ministère, ndax ñu nit établissement public nañ.
Ba tax ni jamono ñu toll la ñuy laajte rek moom moo di ñu jox leen lii nga xam ne moom moo di projet de loi boobu, mouture ba ca nekk, ñu xam lan moo ca nekk balaa moo jàll fii nga xam ne moom moo di pencum ndaw réew mi.
Mën na nekk ñu jox ñu exemplaire balaa waa assemblée di ko tëgg. Buñ ko tëggee it joxuñu ñu, ah, ñun tam dinañ yegg ci assemblée ne leen: ah, député yi, ñu ne naam, ñu ne leen: ah, li ngeen war a àttee lu nga voté li nga xam ne ci suñu ndoorte bii lay dal, ah, ñun dañoo war a am luñ ci war a wax ak luñ ciy xool.
Mangook ñu wax rek ci CAMES 2022, mën nañu wax nag ne Sénégal daal jël nañu raw gàddu ga. 70 candidat la ñu woon, 68 ya jàll nañu. Major ya Sénégal la fekk baax. Loole nag muy lu am solo, lu bettul dara nag ki nekkoon rek njiit ki jiite woon faculté de médecine fii ci Sénégal, ndax nee na ni ñu gisee njàng mu kawe ni muy doxee ci Sénégal, kon moom lii bett ko, muy professeur Abdourahmane Dia, nekkoon doyen bu faculté bu médecine bu Sénégal. Ñu teewlu ko ay kàddoom ak Fatou Bintou Konté.
Loolu rôle bi yoon ci fale ci agrégation bi passé fale ci Côte d'Ivoire, ndax Dakar nag, Sénégal particulier, réewum enseignement supérieur, maanaam dañu xarañ ci jàngale, dañu xarañ aussi ci recherche. Ci résultat yi itam encadrement bi la, maanaam mooy doyen yi, mooy professeurs yi, mooy itam l'État. L'État a mis des moyens, a mis les candidats dans d'excellentes conditions. Yooyu moo tax ñu am résultat yu baax yu mel nii. Investir ci enseignement supérieur, maanaam ci hôpitaux yi, parce que hôpitaux yi itam ci la di toppatoo itam enseignants yi, relevé de plateau technique bi bu baax a baax, parce que affaire bi loolu la, parce que concours enseignement et recherche, maanaam mooy affaire jàngale, mooy affaire.
Ma nga ku wax njàng mu kawe mi waxit la xew fële ca daara ju kawe jooju ñu duppee Gaston Berger bu ndax, muy UFR sciences appliquées. Étudiants yi nag ñoom fi mu ne dañoo daal di mer ba banque seen yoxo, ndax neenu dañoo tëral ay examen te kenn yëgalu leen ko, ba tax na nag mu jaral leen ñoom ñu noppi ngir yegg fa mbaxane doone benn. Lu ko may nag seen grève bi ñu soob it duñu ci am ab. Ñu teewlu Amadou Ndiaye moo wax ci seen tur ci micro Ousseynou Diop.
Ëpp si semaine nañu nii si UFR bi, cours amu fi, TD amu fi, examen amu fi, parce que administration bi fi nekk day organiser ay examen nu mu ko neexee. Dañuy def taf ay résultats, 2 jours après ñu wax nu nan dem def examen rattrapage. Xool copiem kenn may ko ka. Ñun bi loolu amee dem nañ si administration, wax nañ leen carrément que il faut ñu xoolaat ne ñuy organiser examen yi pour ñu bañ a tayle camarades étudiants yi fi nekk. Mais administration bi ba tey ñëwaatuñu seen décision. Ba tey ñu ngi toog si seen point bi nga xam te ni mooy sacrifier étudiants yi. Ñi ba tey ñu leen di woo si discussion, nanguwuñu ñëw si discussion boobu. Benn dinañ dem si autorité judiciaire bi ñu saisir ko pour mu ñëw si situation bi, pour mu jël décision, parce que tamit mën nu fi nekk ay doomu jàmbur lañu. Ñun dana am ay famille, dana am ay parents, ñu mën nu indi université pour ñu jàng, pour ñu am ay résultats. Administration bi duñu teele chaque jour. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Jàngatunu, semaine a ngi nii, semaine mu ngi nii jàngunu, te pare nan pour toog weer ja duñu jàng.
Ni ma ko waxee woon ci ponk yi, boutique nekk ca diwaanu Thiès nag fëgg nañu seen gémmiñ yuuxu. Li ko waral mooy njëkk yi ñu leen sas ñu wàññi ko, ñu ne mënuñu ko. Tey jii ña ngay jaay di perte, mu metti lool ca ñoom. Grossiste yooyu ñuy jëndee nag, ñoom ñu ne duñu wàññi benn yoon lu soxal wàllug njëkk ya ca diwaanu Thiès. Alioune Ba moom moo jiite mbootaay gi ëmb boutiquier détaillant yi ca diwaanu Thiès. Ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Yi nga xamante ne Dakar la jóge la ñu xam ne dak prix yi war a ñëw ci yeneen région yi du changer dara ci marge bénéficiaire u détaillant bi, mais plutôt li ciy yokk ci askan bi la nar a yokk. Loolu nag waxoon nañ ko ca ndaje bañ dajeeloo nag ci président de la République fële ca palais. Ba léegi nag ñoo ngi ñuy imposer ñu jaay perte, te yaakaar naa ne marché bi aussi wala loi bi ci jëm boppam day tere jaay perte. Comme nag mënuñoo xeex ak état, ñoo ngi wax bépp boutique détaillant foo munti nekk ci Sénégal, rawatina Thiès, su fekkee munoo jaay te doo ci am dara, nga la waay bul jënd produit bi. Loolu mun naa ne concertation ba Du grossiste yi rek ñooñu ko teg, état ci jëm boppam moom rek mooy responsabilité bu njëkk bi, parce que ñun dañoo waxoon nañu lépp loolu la ñu jox lu mu tuuti tuuti génne leen ci suñu frais ngir ñu mën a jaay, bañ a jaay perte. Di nga may ma profité ci ñaawlu jëfin bi nga xamante ne moom moo am si suñu mbokk boutique yi nekk Dakar, niñ leen def, niñ leen saisiré woon. Wax dëgg yàlla ñoo ngi koy mettitlu, ñoo ngi koy mettitlu bu baax, te wax aussi direction du commerce intérieur na xoolaat njëfin bi muy jëf diggante moom ak boutique détaillant. Association ABDS nag dina ci ut ay jéego te di ñaan ñu fexe nuñ saafaree loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nango ko nu ñu ko saafare ci diwaanu Thiès la ñuy des ak njëkk yooyu. Gouverneur ba di Alioune Badara Mbengue moom ma ngay yëglu lu soxal njëg yi nag. Loolee ñu wax muy wàññi gi ak njëkk yi ñu tëral, bu yeboo rek ñu xam ni daañu ko jëfee ca Thiès. Loolee nag moo waraloon sax ci gouvernance ba nag ñu amal fa ab conseil régional. Cheikh Anta Diop.
Dënn yi tàngoon, commerçant yi ku ci nekk di fippu naan njëg yi ñu leen fas yéene teg duñu ko jaaye. Waaye ci mujjantal gi nag gouverneur dalal leen, waxtaan ak ñoom ba wàcce leen. Ñoom ñëpp it ñu juboo ci njëg yi nga xamante ne moom la ñu wax ci salle. Vice président SOS consommateur di ko rafetlu.
Dëwlin bi tey mu ngi ci 1220, maanaam 244 dërëm. Sucre bi 600 francs la woon, tey mu ngi ci 580. Mais ñun sucre bi dañuy ragal ni problème weccit dina am. On parle de lutter contre la vie chère, il faut mettre les armes qu'il faut. Nanu recruter des personnels assermentés au niveau des contrôles économiques pour que ñoom ñëpp ñu mën a wàcc ci terrain bi def seen liggéey comme il faut.
Kii di gouverneur bu Thiès nee na nag njëg yi nga xamante ne moom la ñu waxtaane fii def na arrêté ba dinañ ko appliquer ci daar daar, te commerçant yi nga xamante ne nag toppuñu digal bi daañu leen tegi daal.
Mais li ci des yëpp ni ñu ko waxee woon noonu lañ koy appliquer. Moo wax rek ne application boobu nag tey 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 mën naa am sax ñu def ko ci guddi gi immédiatement. Commerçant yi ko toppul nag moom yoon dana dal seen kaw. Yoon moom boo ko wàccee rek am lu dal sa kaw. Donc loolu moom je crois que mais dama yaakaar ne du ñu fa yegg si.
Commerçant yi nag dégg nañ bu baax liñ fi waxtaane, ñu bëri nee nañ daañu ko jëfe. Gouverneur sax wax na kuréel yi nga xamante ne ñoo ëmb way jëfandikoo yi nañu jàppale askan wi, fexe nag bu bitig yépp mën a jaay njëg yi nga xamante ni ñoom la ñu tënk.
Cheikh Anta Diop ca Tëngéej moom coowul suuf ma nga ca, rawatina ak ca gox boobee ñu doon ñu naan HLM. Mécanicien ya nag ñoo daal di rek am jafe-jafe ak benn promoteur foofu. Mécanicien yooyu nag gannaaw ba jafe-jafe ba amee sax am na ca fukk ca ñoom ñu jotoon na teg loxo, mujjantal gi ñu baleen. Ñoom mécanicien yooyu nag Ali Sow jiite nag seenub regroupement, ñu ngay yëglu rek di sàkku nag ci kilifa yi ñu dimbali leen yeggale site de recasement bi ñu doon wax ci Diamniadio. Su ko defee sax nag jafe-jafe yooyu dana leen mën a wan gannaaw. Ñu teewlu ko moom Ali Sow.
99 ba léegi mi nga am ay plaignants ci samay ouvrier yi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey, te loolu métti na trop, ndax chaque fois nga indi nga ne da ngay jaay doole, nekk promoteur yor sa xaalis di dem di indi ay gendarme ñuy jël booy di leen yóbbu di leen tëj 3 fan, 5 fan, 6 fan, dafa ñaaw. Dem nañ ba xam ne affaire bi nag lii rek moo ñu ci mën a génnee. Ñu wax ñu déclaré ko fii si département Rufisque avec le préfet du département, sous préfet, ñu xool affaire bi ni ñu koy réglé ak Macky Sall ak ministre bi ak président Révas national, ñu xool naka la ñuy mën a réglé, parce que fii du zone industrielle, du zone ay affaire kër wala yooyu. Ouvrier yi fi nekk nag sonn nañu, borom yi njaboot lañu, lekkatuñu, naantuñu, presque lu ma 2 semaines ngi ne liggéeyuñu. Am ñoo xam ne dañuy sax laa wax ni pour ñu am dépense sax problème la. Lii coono la, yaa ngi dégg, vraiment borom kër war a liggéey, ñi yor ñaari jabar, ñi yor ñetti jabar, mënuñu woon liggéey, yaa ngi dégg, seen fit du dal. Ah, ñu leen di xoxatal, ay homme de tenue di fi ñëw di leen xoxatal, loolu dafa ñaaw. Vraiment loolu dafa ñaaw ci ñun, ay sénégalais lañu, ay citoyens lañu. Yaa ngi dégg, gi leen kidnappé, c'est pas normal. Loolu lañ bëgg mu jeex fi, te it loolu dina fi jeex, ndax mënuñu ay descota.
Mangook ñu àddu ci wàllug politique ak Birame Souleye Diaw bu parti Pastef les Patriotes mi ngooy nag ci ñaari poste yi muy poste maire ak député, ne du ca ba benn. Cumul de poste ñu koy tere nee ñu fii ci Sénégal. Moom nag nee na gisul benn charte bu ci àddu, ba tax na fi mu ngooy moom ngay wéy di fa ngooy. Mamadou Goumbala acteur politique la, Abdoulaye Cissé taskatu xabaar, am nañu ko jàngatee di Saprera yu Subaro.
Buy tere cumul di mandat fii ci réew mi, te cumul boobee sax nekk lu bees ci seen politique bi.
Lii Birame Souleye ak keneen naan cumulard ak bañ a cumulard ñaari nit, mais lii du dara. Pastef yorul réew, gannaaw yorul réew day ajuster ay stratégie am ak def-defam.
Xam nga, ci wàllu droit dañuy jàpp ne lu ñu bindul mu leer ba di ko tere rek, nit am na ci sañ-sañ def ko. Loolu mooy li nga xam ne ni xew na ci wàllu cumul bi ni ñu ko tuddee ci biir Pastef, ndax yéene la ñu amoon wax ko. Waaye nag lii moral, maanaam kàddu boo joxe du droit. Kàddu boo ko joxee, bu la neexee nga rocci ko. Li la ciy fekk rek mooy nit ñi ne amoo kàddu.
Wax waxeet mel ni habitude ci politiciens sénégalais yi. Laa ci samp nag mooy ndax du réel politique moo dab waa Pastef les Patriotes, te it ndax taxawaayu Birame Souleye bii mënul indi ay jafe-jafe ci parti bi.
Li ngay jëfee lépp mënoo ko wax. Yàlla dong moo am un plan clair, net, déterminé. Nit ku ne sa mouvement yi ngay def da nga koy ajuster, yow sa dépasse da nga koy ajuster, ndax tey am nga, ëllëg doo am. Mais lii c'est que stratégie déstabiliser fii mu ne Pastef ci la presse bépp ne Macky Sall engagé leen ci.
Au-delà de parti bi, groupe bu mu mën di doon bu xiiroog ngaayoo yu mel nii amee, évidemment mën na créer problème, parce que xam nga lu tax day am ñoo xam ne ñoom ñoo am intérêt ci non cumul bi, parce que ñoo yeeru poste yi nga xam ne non cumul bi dina ko libérer. Ñooñu dañuy pousse pour ñu libérer poste yooyu, ak ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a cumuler téye poste yooyu. Donc forcément day créer point de friction.
Cumul des mandats nekk situation bu yàgg am fii ci Sénégal te mësul indi ay polémique. Wax ji bi ko Pastef les Patriotes yëkkatee boobu ba léegi la ci ay débat juddu ci réseaux sociaux yi.
Ma ngoog, ñu des ba tey ak kàddu yooyu tukkee ci Birame Souleye Diop, niñ ko waxee rek muy mandat yooyu maire, député tamu ne du ca ba benn. Ca diwaanu Thiès nag, askan wa ñenn ña yëkkati nañu ay kàddu di naqarlu nag na mu waxee ci mbir moomee. Cheikh Anta Diop moo taataan seeni kàddu.
Reeloo na Sénégalais yu bëri aussi, parce que xam nga li ñuy wax gor ca wax ja, c'est-à-dire que boo dikkee ci kanami nit bëgg ñu votel la, nga ne ñun bés bu ñu nekkee am yenn ndombo tànk yi duñ ko boole, benn ndombo tànk lay xool ban moo ma ci gënal wala ban la moo xam ni ci lay gën a mën a servir Sénégal, booba ndombo tànk lay takk, yi ci des ma jox ko keneen. Nga wax loolu ñëpp dégg ko, ngeen théoriser ko ci seen biir parti politique, nit ñu bëri gëm ko, ànd ak yéen votel leen. Tey bi loolu amee, situation bi présenté wu, nga yor ay casquettes yu bëri. Tey nga ñëw nag ne ah, la ma waxoon démb day dama ko wét, c'est-à-dire genre wax waxeet la quoi. Loolu lu may ñaawlu la, loo xam ni vraiment yaakaar mu woon ne ñoom ak seen li ñu théoriser yëpp fii la ñuy agsi. Bu ma askan wi joxe baat dinaa def nangam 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 nangam, askan wi jox la baat ndax li nga wax nga wëlbati ko bañ a def lool. Donc askan bi nga décevoir ñëpp. Effectivement day wane ne politiciens yi, ah bon, comme ni ko ñenn ñi waxee, jarul door sa doom.
Parce que bi ñuy doon campagne dañu doon wax ni duñu cumuler mandat yi. Et puis aussi soo déggee waxam keroog mu ne benn loi interdit wu ko, wax nañ dëgg, benn loi interdit wu ko, mais mën nañu xalaat aussi wax politicien la. Nañ dellu tuuti ginnaaw, Ablaye Wade bu mu waxoon fii aussi du def troisième mandat, moo toog encore maa waxoon waxeet. Mën nañu wax aussi loolu moo nekk ci dëkk bi ba léegi. Politiciens sénégalais yi aussi noonu la quoi, toujours noonu la, dañuy ñëw ci dëkk bi di leen wax seen programme, lii lii ali ali lay defal. Suñ leen falee ba pare dañ ne maa waxoon waxeet. Mun nañ dem aussi au futur, peut-être le président Macky Sall aussi mun na ñëw aussi maa waxoon waxeet def troisième mandat su boobaa kenn.
Ca Benno Bokk Yaakaar moom gis nañu ne am nañu tàmbali fabu, ñu ca mel ni Mouvement pour le socialisme et l'unité. Ñoom nag dañoo daal di wan gannaaw fi mu ne nii waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nañuy doxalee nee ñu ci politique publique yi teguñu ko ca yoon. Djibril Seck mi coordonnateur bi nag moom moo ko wax, te nee na nag du yàgg dara dina am benn mbootaay boo xamante ne daanu ko teg, mbootaay bu am ngëm-ngëm lay doon. Ñu teewlu ko moom Djibril Seck, mooy coordonnateur national bu MSU, ci micro Alassane Ba.
Génn na ci ñaari élection yu ñu gis, local ak législative. Te lan lañ ci mën a gis ci jàng bu leer nañ mooy gis nañu ne que région yu mag yëpp, kuréel dëkk yu mag yëpp dañu wote contre nguur gi. Ci jàngat suñu génn bu ñu njëkk génn fii ci siège bi di inaugurer siège bi, ñu ngi doon yëgale di wax ne que dëkk bi am na fu mu luñ ci gis te soppuñu ko, parce que nu ay nit yu tuuti nootee dëkk bi di leen jëriñu metti na.
Ak am yi ñu am ci réew mi, nga gis nit yi ni ñu sonnee, boo génnee ci biti da ngay tiit, da ngay rus. Loolu nag tax na ba nga xamante ne que ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci coalition bu tudd Benno Siggil Sénégal, après nag nekk ci Benno Bokk Yaakaar, tey nag ci bés bii muy le 17 novembre 2022, membre secrétariat politique permanent wu MSU ak responsable régionaux, coordonnateurs régionaux yu nekk ci région yépp, ñun ñëpp manqué nañu tànn.
Mangook ñu wax rek ci 100 milliards ak 30 yi ñu jagleel nag lu toll ci 123 ci commune. Loole nag bokk ci programme bi ñu duppee PACASEN, te mu jëm nag ci dimbali mairie yi ñu mën a nag taxawu seen askan ci anam yu mu gën a yombee. Loolu nag dañu seetlu ni tey mairie yu bari dañu ci am ay jafe-jafe, mu mel ni am na fu ñu war a jaar it ngir mën a jotee ca yooyee koppar. Li waral nag budget yu bari ay mairie wote wuñu ko mooy ñaari élection yi weesu dafa doon ay gàllankoor ci mbir moomee ca diwaanuk Mbour. Kii di Cheikh Issa Sall, maire ba, am na ci ay kàddu yu mu yëkkati ngir dimbali maire yi ñu xam, maire yi sax laay wax, ñu xam yan yoon la ñuy jaar. Ñu teewlu ko ak Ndeye Mati Dieng.
Nag ne si gox-goxaat yooyu, si 123 yi, 50 yi région de Dakar la. Loolu moo tax mu laaj ñu leen di dajale, di waxtaan ak ñoom, di leen wax programme bi naka lay tëddee, ku si bëgg bokk wala ku si bëgg a continuer di bokk naka ngay war a def. Dafa am lu ñuy wax CMO, ay conditions yoo xam ne boo ko ratee rek, xaalis bi nga xam ne moom nga waroon a jot da nga koy perte. Te loolu ku nekk xam na ne si jamono bii ñu toll, nga xam ne impôts yi ak taxes yi matul pour que nga mën a gérer sa commune ni nga ko buggee, boo amee ay xaalis pour état bi waroon a jox nga raté ko parce que am na condition yoo respecté wul, defe naa loolu du li gën. Ñoom bu ñu respecté wul conditions yi, dafay am jeexital si programme bi ak notation bi ñu ko war a noté. Ñoom bu ñu 50 la sur 123, kon ñoom dañ leen war a bàyyi xel bu baax, jàppale leen ñu mën a performante ñoom tamit communes yooyu. Loolu seen performance dafay influer positivement wala négativement si.
Ma ngoog, ñi ngi ko doon wax sànq, amoon jot rek ni dana bokk ci jongante ba ca Qatar, muy football ba di Sadio Mané. Waaye nag ci xibaar bi ñu mujjee jot daal, Sadio Mané forfait na, du mujj bokk ci Qatar 2022. Docteur Abdourahmane Diouf, médecin bu équipe nationale bu Sénégal, moom moo ko wax. Ñu teewlu ay kàddoom.
Tey la ñu mujjee woon def IRM de contrôle bi. Biñ ko defee donc ñu gis ne tanewul niñ ko xalaat woon. Donc après loolu moom li ñu décidé woon moo ko ne ñu defal ko benn intervention. Donc ci xabaar yooyu daal la ñu mujjee jokkook ak docteur yi nekk Munich. Donc dootul mën a participer ci Coupe du monde bi, de telle sorte que lépp lu ñu mën a def ñun mooy di ko ñaanal mu gaaw a reprendre terrain, mu gaaw a wér.
Mu ngoog, comme leer na, muy gaañu gaañu boobu mu amoon ci tànk bi moo ko teree bokk ci jongante yooyu ca Qatar, moom Sadio Mané. Mu mel ni équipe nationale bu Sénégal kon fawit ñu xool rek nan la ñuy taxawee, ndax Sadio Mané du bokk ca équipe ba, te ku ne xam na apportam ci jeu sénégalais bi. Ismaïla Sarr, Crépin Diatta, am na ñu gisee ni ñoom ñii kat war nañu mën a def seen kéemtalaay kattan ba duñu sentir, duñu yëg bokk ni Sadio Mané nekkul ci équipe bi. Kii di Saliou Touré, moom mi nga xamante ne mooy entraîneur bu Renaissance bu Yoff, moo ci yëkkati ay kaddu. Cheikh Sadibou Diarra ak Younous Diatta la ñu ci àndal.
Ci ndamu Sénégal yi, Sadio Mané am na ci wàll wu rëy, ba tax na ñàkk teewaayam ci jonganteeg Pays-Bas bi indi tuuti njàqare. Entraîneur RS Yoff bi moom jàpp ni jeu contre attaque mën na ci génne Sénégal.
Nekk motivation buy gën a dooleel joueurs yi jouer pour Sadio. Li ñu mën a def mooy ñu jouer en bloc d'équipe, mun a dëkku waa ji, parce que équipe la boo xam day football. Bés boo naxanteeg moom ba mu génn zone am, am nañ ay joueurs yoo xam gaaw nañ lool, mooy Ismaïla Sarr, on a Elimane, Crépin. Am nañ ay joueurs yoo xam gaaw nañ ci côté, même au niveau de l'attaque, l'autre là comment, Boulaye Dia, Famara, ñoom ñëpp c'est des joueurs yoo xam qui vont vite. Je pense que bu ñu defee loolu, génne leen seen zone, mun nañ leen bootu dugal leen, parce que équipe bi football wóor na ma wóor ni dina génn zone am.
Saliou Touré di xamle itam ni Ngir bett bu baax Hollande bi tàmm di attaqué, faawu Sénégal wéy ci système bii di 4-3-3.
Système bi pour mën nañ ko bàyyi noonu, ñu jouer 4-3-3, am nit ñi nekk ci côté yi, wéet ak seen défenseurs yi pour mën a dag ñoo daw ak ñoom, parce que pour man système la boo xam compliqué wul, te defe naa joué nañ ci ay match yu bari, génn nañ ci. Je pense que tey jii suñ ko defee, naxante ak ñoom bu ñu génn seen zone ak éléments yi ñu yor ci côté bi, mën nañ def affaire bi. Fekkente ne seen piston yooyu monté nañu, yoo nga am ñu leen di bootu wéet ak seen i défenseur, parce que tey jii football, défenseur ba attaquant bu ñu wéetee rek, attaquant bi avantage, te surtout koo xam ne quelqu'un qui est dos au but ak koo xamante ne il va tout droit au but, kii dem tout droit au but mooy gën a gaaw. Te ñun am nañ ay ñoo xamante ne tey jii bu ñu la bootoo doo leen dem.
Sénégal Pays-Bas, jongante bi nga xam ne guleet mu am di choc bu poule A bi, altine bii di ñëw lañu koy amal.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Léegi léegi ci kanam, xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop. Jërë ngeen jëf.